علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu, sayyidina Muhammad ibn Abdillahi sallallahu alayhi wa sallam. Sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu waa Ñakorob, di ci jiital sunu kilifa yi, al aima, imam yi ak délégué de quartier yi, di ci jiital sunu xarit Madoune Sall. Moom ci moom la Yàlla jaarale xëy na suñu jotaay bi tey, ndax dañoo dëkk yàgg na. Maa ngi dëkk Tëngéej, fi muy liggéeyee garage boobu, presque sama oto yëpp foofu la ñu koy defaree. Damay toog sax génn sama kër ñëw foofu di waxtaan ak ñoom. Muy ku baax. Da ngay def ci Taïb Socé wala ngay def dafay yéex. Def ci Yàlla direct la, def ci Taïb Socé indirect la, def ci sa sëriñ indirect la, mais jàkka direct la. Yàllaa koy jël, parce que boo joxee sa sëriñ, loo yaakaar ci moom mu ñaanal la? Kan lay ñaan? Yàlla. Jàkka ji Yàlla ko moom, joxal Yàlla directement, soxla mu ñaan. Kon dafa am yoo xam ne moo gën a gaaw. Yàlla nee na yonent bi: wa ida saalaka ibadi anni fa inni qaribun. Su ma la jaam ñi laajee jege naa, wax nañ wax rek ma dégg. Kon xaaral ma dem jël nangam jox Taïb Socé, wala naa jël dem jox sama sëriñ. Sa sëriñ da ngay ñaan mu ne allahumma wala rabbana. Xaaral ma jox ko nangam mu ñaanal ma. Am déet? Joxal ni Yàlla directement, joxal Yàlla. Parce que boo ma joxee dama tey ñaanal ma, man dama naan Yàlla, te balaa ma lay ñaanal, ñaanal sama bopp. Dama lay waxul leer, balaa ma lay ñaanal damay ñaanal sama bopp ba pare ne Yàlla ak imam Diop, ak imam sax la koy wax, ak imam. Dafa am loo xam ne nag boo ko joxee directement nga ko jox Yàlla. Kon def ci jàkka direct la, def ci jàkka direct la, jënd rajo jàkka direct la, jënd ay ventilateur def ci jàkka direct la. Jàkka ji loo ci def direct la, Yàlla nga ko jox directement, te Yàlla koy nangu directement. Te jàkka jooju moo xam mu def fa 100 at, ku ci julli allahu akbar gum wax Yàlla fay la yowmal xiyam. Allahu akbar gum wax ñu versel la ko sa compte yowmal xiyam. Jàkka ji ku ci def benn mool ba ila yawmi diin, ku ci ne allahu akbar ñu versel la sa compte ci allahu akbaru jaam ñi yowmal xiyam, ndax bokk nga ci ñi tax jàkka ji taxaw. Kon nañ leen góorgóorlu ci yi mel nii, nañ tabax suñu àdduna, c'est important, nañ ko fi bàyyi, nañ ko fi bàyyi. Xam ne waaye nag bàyyi fi loo xam ne jullit ñi dañ ciy jaamu Yàlla, muy continuer ci islam moo gën. Fii loo fi bàyyi ci alal, boo yorul say doom, boo yorul say doom, alal ji nga fi bàyyi xale yi def ci loo xam ne ay duma lay doon yowmal xiyam. Te ngay tëdd say doom yi def lu lay duma, waxuma ñu ñuy def lu lay doole xéewal di def lu lay duma laa wax. Parce que yaroo leen, bàyyiwoo leen ci li njub, bàyyiwoo leen ci l'islam, loo fi bàyyi ñu yàqu ko muy ay duma. Ndax yonent bi nee na nit su génnee àdduna lépp a may arrêté ba mu des ñett yi. Ñett yi dañ ko koy versé ci comptam yowmal xiyam. Yonent bi ne bi ci njëkk mooy waladun saalihun yad'u lahu, doom joo yar joo fi baax nga bàyyi ko fi mu lay ñaanal, lu mu la ñaanal ñu versé la ko sa compte yowmal xiyam. Kon njaboot gi nañ veillé ci ñoom, nañu góorgóorlu ci njaboot, xamal leen Yàlla, xamal leen yonent bi, di ca ànd ak ñoom. Njàngam nasaraan njàngam àdduna la, tekkiwul ne ku jàng nasaraan yaay am àdduna. Milliardaires yi mënuñuy bind seen tur, demal Sandaga, ñëpp daara ci daara ji lañ bàyyi ko. Milliardaires yi ci Sénégal yëpp kenn mënu ciy bind 1 plus 1, ñëpp ci daara ji lañ bàyyi ko, ñoo yore économie Sénégal. Kon dañ koy jàng ngir àdduna, mais buñ ko jàng ba fàtteloo suñ njaboot gi ëllëg yowmal xiyam loo xam ne suñu ñaanale Yàlla dugal ñu àjjana. Kooku ci def di nga perte fii, perte yowmal xiyam. Xale yi mën nañuy jàng lépp, nga yar leen ci julli, yar leen ci jaamu Yàlla. Ëllëg boo fi jógee, xale bu ci julli boo nee Yàlla irham li walidi, muy ñu maanaam ñu versé la ko sa compte. Mais taxaw fi boobu boo faatoo sa njaboot fàtte la, sëñ bi, maanaam kooku perte la, perte la, parce que sa njaboot fàtte nañ la, te li tax sa njaboot fàtte na la, boo demee Yàlla rek la ko yow. Kon da ngay perte fii, perte fële. Nañ yar njaboot gi, mooy waladun salihun yad'u lahu, doom ju baax joo fi bàyyi. Yonent bi nee na ku bu la ñaanalee, ñaan gum la ñaanal ñu versel la ko yowmal xiyam.
Te damay contre Sénégal, sa waajur génn àdduna nga di ko defal anniversaire. At ak at nga koy ñaanal. Bu sa doom nekkoon Amérique di la yónnee 200 000 francs par at, doo kontaan. Par at. Waaye yow, Yàlla jox ñu juróomi julli ci bés bi. Juróomi julli, julli goo julli mandaté sa waajur bu nekk yowmal xiyaam. Loolu ni mu baree ak ni mu gën a gaawee, ñu def ko anniversaire. Le 5 mai la anniversaire u paa bi. Balaa nga koy ñaanati le 5 mai encore, sëñ bi, ci ko ne yowmal xiyaam. Nga xam ne loo soxla soxla moo la gën a yàkkamti. Loo soxla soxla moo ne ci gën, dafa ne ci xat-xat. Loo soxla soxla moo la gën a yàkkamti. Kooku juróomi yoon nga koy mandaté par jour, bu fekkee ne respecté nga julli juróom. Te ñaanal sa waajur, boo ne Yàlla sama waajur yërëm ko, baax na. Yàlla yal na nga yokk maqaamam, Yàlla yal na ko dugal àjjana. Yàlla waxal ci wolof, Yàlla dégg na langue yëpp. Kon waladun salihun yad'u lahu, doom ju baax joo fi bàyyi mu lay ñaanal, lépp lum la ñaanal ñu versé la ko sa compte yowmal xiyam. Muy benn. Yonent bi ne ak ban? Wa ilmun yuntafa'u bihi, xam-xam bu mu fi jàngale bàyyi ko fi, nit ñi di ko jëfandikoo gannaaw. Luñ ci jëfandikoo ñu versel kooko compte am yowmal xiyam. Ak ban? Yonent bi ne wa sadaqatun jaariya. Sadaqa jaariya mooy nga tabax jàkka bàyyi ko fi, wala nga gas teen nit ñi di ci naan, wala nga jëmbat garab nit ñi di ci keru, picc yi di ci lekk, wala nga tabax hôpital nit ñi di ci faju. Yooyu yëpp versement la. Kon nga xam ne Yàlla ndeketi lim ñuy versé le yowmal xiyam yëpp mooy njëriñ luñ fi bàyyi, jaami Yàlla yi di ci jëriñoo. Njëriñ luñ fi bàyyi, jaami Yàlla yi di ci jëriñoo. Teen wala naar yi niñ mën a gasee teen, teen yëpp gas nañ ko. Man gis naa ñu yónnee xaalis ñu gasal leen teen Sénégal. Teen boobu képp ku ci naan ba yowmal xiyam, ku ci naan guux guux boobu dañ la koy versel yowmal xiyam. Moo tax ñoom ñëpp koo ci wax day yónnee Sénégal ñu koy gasali teen. Waaw, Sénégal yi duñ gas teen pour maanaam, kon Sénégal yi bëgguñu àjjana. Lépp daal étranger yi ñu koy defal, ñun ñu toog di xoole. Ñoo ñu tabaxal juma, ñoo ñu gasal teen, ñoo ñu defal lépp, te Yàlla tax ñun ñu toog li ñu am rek ñu di ko passé ci ay caaxaan ba kañ? Te bu ñu waxee ñu ne àjjana, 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 déedéet, àjjana Yàlla ne dama koy jaay. Inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum bi anna lahumul janna. Yàlla moo ne àjjana dama koy jaay ci lu cher. Nee na dinaa ko jaayee sax bakkan, nga faatu wala ñu faat la. Rawatina nag alal. Yow li ngay, ñun li ñuy am yëpp ñu ngi koy am, wallahi kenn du xam fu mu jëm. Naar bi liggéey xaalisam, te dañuy liggéey ñoom, ni ñuy liggéey la ñuy liggéey. Ñoom yoruñ xaalis, yor ko, yor ay banque xaalis di tibb, dañuy liggéey. La ñuy liggéey ca la ñuy dundee, di organiser luñ ci gasale Sénégal yi teen. La ñuy liggéey la ñuy organiser, di xool luñ ci tabaxalee Sénégal yi teen. Maanaam léegi tabaxal Sénégal yi maanaam jàkka. Soo amul loo tabaxee jàkka, am nga 1 tonne wala 2 tonnes. Loolu ñun ñëpp ko am. Xëy na boo ne mënuma tabax jàkka ji parce que nag vraiment Yàlla wërsëgul lu ma tabaxee sama kër tabax jàkka ji. Waaye man ngay tabax sa kër ak 1 tonne ci jàkka ji, wala nga tabax sa kër ak 2 tonnes ci jàkka ji, mën nay nekk. Su ko defee buñ ko songee dóor ko nii ren, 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 ñu fondement. Bu déwénee man d'accord naa, bu ñuy fekkee ma ñëwaat defaat conférence. Bu ñu ko defaatee 3 at jàkka ji taxaw, maanaam bu yàggee nit Yàllaay envoyé nitam mu yeggali ko. Yàlla yónni nitam mu yeggali ko. Mais li ma bëgg a wax mooy keneen ku koy def it nañu ñu fekk ñun. Nañ song rek. Te buñ koy song nañ ko def jàkka ju rafet, def ko deux soror. Deux soror. Xam nga une tonne sax nga mool teg baax. Sama benn waay ndeysaan ñuy tabax. Ma ne ko yëf yi dafa jafe de sëñ bi, yëf yi et puis ay millions lay jël. Mu ne ma waa mais loo ci def dootoo ko ci defaat. Yëg nga bi mu ko waxee daf ma dalal. Loo ci def dootoo ko ci defaat. Ma ne ko mais wax nga dëgg de. Même buy ñaari mool nga teg ko boobu moom pare na. Nga tegal ñaari mool boobu moom pare na. Xanaa yeneen mais boo ci def dootoo ko ci defaat. Su ko defee buñ ko songee noonu par ndànk, di ko def par ndànk bañ di yàkkamti, wallahi bu yàggee jàkka ji gën a rafet ñàkk rof lay bàyyi ko. Te kenn kan moo ko tabax? Ñu ne ñun ñoo ko tabax. Ñun ñoo ko tabax. Su ko defee loolu xel day dal. Tabax jàkka ba pare di ci julli, lu ko tax? Tabax ko ba pare di ci julli, lu ci dàq? Moo tax ba ñëwee sama kër, ne ngeen boole maag nangam nangam, man leen nañ organiser conférence ba pare. Boole kilifa mën nay nekk, mais ndimbal na ca fekk sa loxol borom. Nañ fexe ba keneen kuy ñëwit ñu ne ko ñun de fii la ñemagum. Bu ñëwee gis ak bëtam. Leneen lu muy def ñu ne ko defal, mais duñ la ko bàyyee. Buñ bàyyee suñ jàkk yi kenn du ko tabax. Ku ñëwit yor ay milliards ne ko man 500 bi la am, nañ ko ci boole. Ndax it nag Yàlla bu maanaam bul nangu kenn kenn di jël li nga waroon a am ci Yàlla. Yàlla moom bul ko bàyyee kenn.
Ñëw ma ne leen nañ ko def conférence te na ngeen jiital jigéen ña, maa ko waxoon. La taxoon ma wax ko it, islam bi expérience su jigéen moo tax yonent Yàlla Muhammad, ñu xam ne yonent Yàlla Muhammad la. Sayyidatuna Khadija moo ñu ko jox, Sayyidatuna Khadija moo ñu ko wan, Sayyidatuna Khadija moo tax ñu jëriñoo yonent bi ci expérience su jigéen, ci taxawu, ci maanaam ci taxawaayu jigéen. Te taxawaay boobu mu ngi ci jigéen ñi ñëpp, na ko dëgg Yàlla, mu ngi ci ñii ñëpp, ndax ci jigéen la ko Yàlla jox rek, jigéen la ko Yàlla jox rek. Bi Jibril ñëwee, yonent bi di dem ci xunt bi di daanu di ñëw naan sàng leen ma, sàng leen ma, ah Jibril naan ko jàngal. Bi mu ñëwee ne Khadija, man li ma gis daf naan ma jàngal, su ne ma jàngal dama naan ko jànguma. Khadija def na ko bu la waxati jàngal, da nga koy laaj ne ko lu may jàng. C'est très important. Mais yonent bi jànguma rek la koy wax. Jibril di ko njatt, mu naan ko jànguma, njatt ñetti yoon. Bi mu ñëwee ci Khadija def na ko def naan ma jàngal, def na ko bu la waxati jàngal, nga ne ko lu may jàng. Am rek Jibril ñëw ne yonent bi iqra, yonent bi ne ko lu may jàng, mu ne ko bisma rabbi. Alquran commencé na ñëw. Allazi xalaqal insan xalaq allazi iqra bisma rabbika allazi xalaqa xalaqal insan min alaqin iqra wa rabbukal akram allazi allama bil qalami allama al insana ma lam ya'lam. Juróomi aaya wàcc. Juróomi aaya yooyu ci expérience Sayyidatuna Khadija la ñëwee ci yonent bi. Kon bu la neexee nga ne alquran yëpp ci expérience su Khadija la ñëwee ci Sayyiduna Muhammad. Te nag moo jël alalam jox yonent bi. Yonent bi amuloon dërëm. Sayyidatuna Khadija moo jigéen, alalu jigéen moo financé l'islam.
خديجة سكنت بالقلب خائلة
لم يعذيك الله في دارين لا تكبي.
وصليا
يا إلهي واجزيا ينتي عنا محمدا المختار ونقرب لني ويا الخديجة سكنت بالقلب خائلة لم يعذيك الله في دارين لا تكبي.
وصليا
يا إلهي واجزيا محمد عنا محمدنا المختار في الخير مصطفى إذ كرر القد مرات يقول لهم رب اسمي ربك أنت القاتم النظم. اوكي تبارك الله. صليا يا إلهي واجزيا عام ينتي عنا محمدنا المختار في اوكي السلام عليكم.
Cheikh bi vraiment ñu ngi leen di remercier ci Sayyidatuna Khadija. Defe naa la ma doon wax ci moo tax ñu am yonent bi, moo njëkk a financé l'islam. Defe naa bi ngay wax, defe naa soxna yi ñoo la doon jox xaalis. Moo tax ma ne la ma doon wax li ne ci Khadija dafa ne ci ñoom. Fépp fooy laajee li ci l'islam, góor ñi ne fa, jigéen ñi ne fa, jigéen ñi ñoo jël paie. Loolu defe naa leer na, am déet? Kon la newoon ci Khadija moo ne ci ñoom ba léegi. Kon Khadijatu sakanat bil qalbi qailatan lam yuxsika Allahu fi daarayni la takimi. Gis nga ko, Khadijatu moo dalal xoolu yonent bi, wax ko ne ko Yàlla du la toroxal àdduna ak àllaaxira. Boobu yonent baa ngi bàyyi ko ci xuntuma ñëw daanu naan sàngaleen ma, sàngaleen ma. Kan la fa fekk? Khadijatu kise. Moo tax ma ne la ci expérience am moom Sayyidatuna Khadija ci la ñu amee yonent Yàlla Muhammad. Ci expérience am ci la alquran wàccee, ñu am ci 114 surat. De yeneen waa Makka yëpp la ñu waxoon mooy yonent bi dof na, jinne yi fàdd nañ ko, wala yàllay maamam yi muy wax dal nañ ci koom. Mais Khadija moo ànd ak dal, ànd ak tey, ba xam ne kii jinne fàddu ko, mais malaayika la gis, ànd ak yonent bi ba alquran ñëw, mu takk ndigam doon milliardaire. Mag na yonent bi 15 ans la ko magee, ëpp ko alal, doon ko employé. Yonent bi nekkoon employé wu Sayyidatuna Khadija, mais mu jël alalam yépp di def ci l'islam.
Islam dafa laaj ay financement. Islam dafa laaj ay nit ñu tabe. Islam dafa laaj nit ñu sacrifié wu. Ndax Alxuraan bi mu ne na ngeen jihaad, daf ne wa jaahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillahi. Dee leen jihaad ci seen bakkan, jihaad leen ci alal la jiital. Dafa am loo xam ne islam bu ko soxlaa, nitu Yàlla dëgg mooy jóg. Dafa am benn biiru rawma bu ñuy tuddee biiru rawma. Usmaan ibnu Affan ci saaba yonent bi, benn teen boo xam ne yéeféer yee ko moom di ko tere jullit ñi, ndox jafe lool. Usmaan ibnu Affan moo ñëw jënd teen bi ne jullit ñi naan leen, yéeféer yi naan leen. Am déet? Am na benn juif boo xam ne këram dafa yoroon ay cari tàndarma. Cari tàndarma gi mu ngi tiim këru jullit bi. Jullit bi bu ñu jullee ci jàkka yonent bi du def baaqiyaatu saalihaat, bu ñu ne salaamaaleykum rek mu jóg dem. Yeneen nit ñi gis na yonent bi, mais kii baaqiyaat saalihaat du ko fi xaar, bu ñu ne salaamaaleykum day jóg dem. Lu xew? Bi ko yonent bi laajee ne ko ah yow day baaqiyaat saalihaat baax na di, salaamaaleykum nga dem julli ci salaamaaleykum la nga dem ci la julli yem, mais toog fa nag di tudd Yàlla, mais loolu bonus la. Biñ ko laajee ne ko lu tax boo jullee rek dem, daf ne sama kër dafa dama sama kër dafa takkaloo kër benn yahud, te yahud bi garabu tàndaram yi dafa liis wàcc ci sama kër, te su ma fi maanaam su ma fi nekkee di wirda, sama doom yi bu ñu yeewoo for tàndarma mi lekk ko, loolu àq la. Ma bëgg su ma jullee daw dem for daw toomu tàndarma yi jël ko balay xale yi yeewu. Moo tax mënu may toog di xaar baaqiyaat salihaat.
Concours Sénéco bii kan moo ko jël? Du Sénégalais la ma ca kontaan premier ba Saalum Saalum. Am déet? Loolu samay mbir la. Mais li ma bëgg a wax rek mooy ni ñuy li ñuy financé ci yeneen yi duñ ko def ci diine ji. Mais yow daara dara daara dara bu ñu waxee nga ne daara Alxuraan nangam, te yow fu ñu ne Sénégal ci daara xoolal dimbale wuñ ko, mais Yàlla nga koy dimbale. Waxoon ne ko yonent bi wa illa tansuruhu faqad nasarahu llahu. Yonent bi ku ko jàppale wut it Yàlla jàppale ko. Kon Alxuraan it ku ko jàppale wut Yàlla jàppale ko, parce que nag Alxuraan Yàlla dafa am fulla. Alxuraan kàddu Yàlla la, jàkk néegu Yàlla la, ku ci deful dara it Yàlla moom def ci dara moom. Kon sagal suñu borom wa rafetal suñu iman vraiment dina tax lépp luñ am ñu def ko ci jàkk Yàlla yi. Gis ngeen suñ kilifa yi ñu topp ñun, kenn ku ci ne fii murid nga wala tijaan wala laay. Am déet? Serigne Touba, kër Serigne Touba kan moo ko fekk Touba? Kan moo ko gis Touba? Kër Serigne Touba kan moo ko gis Touba la wax. Kër liñ tuddee kër Serigne Touba, bàyyi laat moo ko fi tabax ci dundam, mais Serigne Touba projet jumaa la fi bàyyi. Am déet? Boo dee tijaan man ko wax barki démb, zawiya Maam El Hadji Malick bi nekk Plateau, du xam ngeen ko? Buñ ko doon jaay ndaw milliard mu seddu ko Yàlla, jàkka la, tabaxul ko kër, tabaxul ko immeuble di ci wut ay milliards, daf ko tabax jàkka seddu ko Yàlla. Maam El Hadji Malick, zawiya Maam El Hadji Malick mu ngi fii. Boo demee Ndar Loro, zawiya Maam El Hadji Malick mu ngi foofu, te digg Ndar la ne. Buñ ko doon jaay ay milliards mu seddu ko Yàlla. Kon kilifa yi ñu topp yépp kenn bàyyiwu fi immeuble, ñoom ñëpp jàkka lañ fi bàyyi. Jàkkay Serigne Touba ja ngay dégg, zawiya Maam El Hadji Malick ngay dégg, Baye Niass bu ngeen demoon Kaolack ngeen dem néegam Baye Niass, néegam néeg ba gàmmo gi mujj, gàmmo gi passé nii laa fa mujj. Bu ngeen ko demati Kaolack, demal nga visite néeg Baye Niass. Néeg ba daal sëñ bi benn néeg la nii, teg fële ñaari fauteuil, ñaari fauteuil. Bu Senghor ñëwee ci fauteuil bi lay toog, Jamal Abdou Nasser bu Misra bu ñëwee ci fauteuil bi lay toog. Baye Niass daal bu génnee jàkka ji projet mooy jumaa ji. Néeg ba léegi lañ ko defar bi génnee àdduna, mais ba mu fay ne néegam ñax la, mais li am yëpp ci jàkka ji, ci jumaa ji. Kon kilifa yi ci néegu Yàlla la ñuy investir ñoom, mais këru àdduna ñun ñoo ciy investir tey. Mais ñiñ topp ñëpp kenn bàyyiwu fi benn kër ñu naan kër Serigne Touba, kër Alaaji Malick, immeuble Serigne Touba ba kenn gisu ko. Seen àdduna yëpp ñoom ci jàkka lañ fi bàyyi ñoom. Waaw, nit nag sëñ bi kii sa sëriñ boo koy roy kay nag roy ko nag wax dëgg Yàlla ci yenn yi, xam ne roy ko ci yenn yi. Ñun tey oto bu gën a luxe, waxuma ne baaxul de, ah kay, oto bu gën a luxe day seer lool, ñu jënd dañ ko jënd bu ñu ko Yàlla wërsëgalee. Alors àdduna la, moo tax man la àdduna loo am loo fi am mu laaj ko. Boo yoree 1 milliard, àdduna laaj la oto 100 millions, nga jënd oto 100 millions. Àdduna laaj la kërug 50 millions wala kërug 200 millions, nga jënd 200 millions. Àdduna laaj la piscine bi di nga ci def 40 millions, nga def piscine 40 millions te doo ci sangu, amoo jot nga am déet. Àdduna loo am mu laaj la ko. Mag ñi ñu ne comme que loo am mu laaj la ko, lu ma am balaa ma koy laaj ma delloo ko Yàlla.
Ñoom ci loolu lañ nekkoon ñoom. Lu ma am balaa ma koy àdduna laaj di ko delloo ci boppam, ma def ko ca Yàlla, investir ko pour fële yowmal xiyam. Maa ngi ci loolu la ñuy liggéey. Ma yaakaar ne ñu nit loolu mën nañ ko, sëñ bi, mën nañ ko, mën nañ ko. Lu ñu am nañ ko xaaj, genn wàll gi nañ ko def ci àdduna, genn wàll gi nañ ko ay alaxira. Wabtaqi fii ma ataka Allahu daaral axira. Mais nag wala tansa nasibaka mina dunya ya imam. Yàlla mu ne li ma la jox liggéey ci àlaxira, mais bul fàtte sa wàll ci, bul fàtte sa cër ci àdduna. Suñ cër ci àdduna mooy dañuy lekk, dañuy solo, dañuy dëkk. Loolu moom nañ dawal oto. Lépp lu ci àdduna nekk buñ ko amee nañ ko jëfandikoo, mais Yàlla nee na buñ fàtte mukk suñ cër ci àlaxira. Kon tabaxal fii kër, tabaxal fële kële. Adja Ndey Sarr, maa ngi koy nuyu. Ndey Sarr sama élève la woon bu yàgg ci HLM. Moo ñëw léegi nuyu ma ne ma yaa ma doon jàngal ci HLM. Xàmmeetuma ko ndax léegi màgg na. Ba ma koy jàngal lu xale la, su ma xàmmewul mënutuma ko xàmme. Booba nii lay toll te léegi gis nga, voilà, borom kër la. Ndey Sarr maa ngi koy ziar, sama taalibe ca HLM 4, Ndey Sarr. Su ko defee loolu àdduna noonu la. Nañ di jël di def fii, waaye nañ di jël di def fële. Su ko defee duñ am benn problème, suñ àdduna day baax, suñ àllaaxira baax. Parce que yu Alquran nee na ab jullit fii baax fële baaxul arrangé wu ko, fële baax it fii baaxul arrangé wuñu, ndax bu fii baaxul fee du baax. Moo tax Yàlla bi muy wax, li mu njëkk a wax mooy rabbana atina fi dunya, moom la njëkkee. Yàlla may ñu ci àdduna bi xasanatan, dund bu baax. Wa fil axirati, bu ñu demee ba àlaxira loo ñu fay may, mu ne xasanatan, dund bu baax. Kon jullit fii baax fële baaxu ko arrangé. Bu fii baaxul du sotti, ndax bu fii baaxul doo mën a liggéey fële. Xam nga àlaxira lañ fay am yëpp fii lañ koy liggéeyee. Boo gisee fii bëri coono mooy dañ war a tabax fii, tabax fële, te yëpp fii lañ koy tabaxee, yëpp fii lañ koy liggéey. Moo tax da ngay sonn lool ne ci àdduna bi di daw a daw a daw. Boo ñëwee guddi gi bul nelaw de, xoolal naafilal de, yollel de, bul nelawaale ay rakka de, bul nelawaale ay waxtu yoo bàyyi woon de, daa rek. Kon àdduna amul noflay, amul nelaw, Yàlla xam na ko. Amul noflay, amul nelaw. Ku fi ne xaaral ma nelaw ba doyal, nelaw ba doyal yowmal xiyam la am. Mais fii nelaw ba doyal ku ko fi def Yàlla mere la. Ku fi nelaw ba doyal Yàlla jëppi la. Xam nga Alquran nee na nañ di dagg nelaw yi di jaamu Yàlla, c'est important. Wa mina layli fa tahajjad bihi nafilatan lak. Ah, tahajjud mooy nga tëdd ba 4 heures du matin nga ne baret, jàpp ba set di door ay rakka. Moo tax yëf yi yombul. Nelaw yi doy fii, nelaw yi doy ku ko fi def Yàlla jëppi la. Ku fi nelaw nelaw yi doy maanaam doo am cër ci Yàlla. Kon da ngay sonn ci àdduna di dagg say nelaw, loolu lañ fi nekkee. Su ko defee nga tabax fii tabax fële. Waaye man daal bii damaa nelaw ba doyal, koo dégg mu wax ko, xamal ne Yàlla dala man, Yàlla dala faraana mere ba set, joxo Yàlla benn cër. Parce que waxtu julli yëpp boo ci nelawee ba doyal faat ci benn. Am de surtout Ramadan bi, koor gi ñi ciy gën a góorgóorlu wax dëgg Yàlla. Yonent bi bu 10 fan yu mujj yi bu daan ñëw, yonent bi dootu ànd ak sagom. Këram xale yi sax daf leen di yee. Soxna yi ku ci yeewul xam nga lu mu lay yee, day tàkk ndox sotti la ko. Nga def nii def nii mënu la acca di fanaan naafila ak njabootam bu bët set moom yonent Yàlla Muhammad, surtout ci 10 fan yu mujj yi ci weeru koor bi. Kon lu jar a bàyyi xel la, weeru koor laylatul qadr ci biir la ne, dañ koy wut. Am na ñu ko wut barki demb, am na ñu ko wut alxames, am na ñu koy wut tey. Kenn waroon fii ne nag naan bésoo tey bi la, yow daal bés buñ koy wut ñu koy wut bokk ci rek, boo ko ñëpp amee nga am ko rek. Kon tey bésu laylatul qadr la, ku ko man góorgóorlu ci. Yonent bi daf ne Aïcha laylatul qadr dafa ñëw. Aïcha ne ko mais lan lay ñaan ñun en tant que jigéen? Yonent bi ne ko da nga naan allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Xoolal loolu, allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, wala allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Bu fanaan ci ba bër set kon nelawut. Nga xam ne kon buñ ne tey laylatul qadri ku ko mën it def ca lañ cay def. Laylatul qadri nag la ca gën a ëpp solo ca nañ koy dundalee mooy julli. Ñun Sénégal laylatul qadri ñu woote conférence. Laylatul qadri julli waaye ci jàkka yi, waaye julli ñaan. Boo demul ci jàkka ji toogal sa kër julli ñaan. Mais laylatul qadri nga woote conférence, nit ñi fanaan a wax ba bër set, doo leen julliloo. Ah, kon ku ci woowati nit ñi nang leen julliloo. Waaye woote naan lekk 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 baax na, mais lekk tuuti ngay lekk. Mais rey xar yi lay nag yi fii boisson yi ñu naan yëf ya neex na. Ah non, ñaata rakk nga julli ci guddi gi? Rakk yi lañ lay laaj, mais laajuñ la pom bi ak yàpp wi, laajuñ la ko. Pom bi ak yàpp wi yaa ko moom, Yàlla rakk yi la moom. Kon laylatul qadri bu ñëwati, jëlal sa kurus, boo mënee ubbi alquran nga jàng alquran, soo ko mënul ñaar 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 rakka ñaar ñaar di sëlmal. Noonu la ñuy dundalee guddi gi. Mais bàyyi guddi gi ñëw ñu passé ko ci ay puukare wu vraiment, yooyu itam na leen moytu lu mel noonu, loolu baaxul. Kon daal dama yaakaar ne yaa imam, wax dëgg Yàlla, waxtaan baa ngi noonu. Liñ ci doon waxtaan, imam, mooy jàkka ji. Jàkka ji bu ñu jógee, kenn ku ne na def pexe loo ci mën ñu def ko, waaye balaa ñuy jóg jàmbur di def leneen, ñun ñi fi dëkk, ku fi ñëwee xam ne bëgg nañ Yàlla, bëgg nañ yonent bi. Te wax naa la ne la Yàlla tey bu yónnee woon malaayika yi ne leen demal leen ma ñàkk rob ngeen fanaan fa xoolal ma waa quartier ba, bu ñu ñëwee duñ dal kër imam, ci jàkka ji la ñuy dal. Nee nañ nag jàkka ja nag ca koñ ba nam mel mooy adresse moo wane waa koñ ba ci lislaam. Am déet? Jàkkaay koñ ba nam mel moo wane xolu waa koñ ba ci lislaam. Néegam Yàlla bañ ko tabaxal ca koñ ba mooy wane koñ bi seen bëgg Yàlla, néegam Yàlla bee koy wane. Am déet? Néegam Yàlla, Yàlla newu fa. Naan néegam Yàlla, mais Yàlla moom newu fi, njabootam newu fi, Yàlla amul soxna, doomam fanaanu fi, mais néegam Yàlla ñoo koy tabax. Léegi nag ni Yàlla toll ci suñ xol yi, noonu la néegam Yàlla bi di mel ci quartier bi, Yàlla xam na ko. Kon su ko defee ñu góorgóorlu, kenn ku ne bul xeeb dërëm ba nga am. Wax naa la ko, saakoob ciment matul 5000. Li ñuy yàq ci ay 5000 bari na de, Yàlla xam na ko. Li ñuy yàq ci ay 5000 yoo xam ne boo paree doo xam fu mu jaar, bari na de. Balaa nga koy yàq àdduna di la ko laaj, jëndee ko solo ciment ñëw teg ko fii. War nay am ci jàkka ji, defe naa réglé ngeen lu mel noonu. Kii mooy secrétaire, kii mooy nangam, kii mooy nangam, yooyu am na. Waaw, jeex na. Même bu fekkee ne dafa am benn juma bu may jaar, may dem Kaolack, may dem Kaolack, Tafa Gueye mi doomam mooy sëy Sibassor. Ñu dem ba jub Sibassor, doom ji wooñu. Goro ba dafa bàyyeekoo Kaolack, goro ba Kaolack la nekkoon, Médina Baye, jógee Médina Baye dem Sibassor ca côté géej ga, fàkk fa ab dëkk, rëdd fa jumaa joo xam ne mara di tay. Ku ñëw di waxtaan mu ne la jumaa ji daal mu ngi nii léegi ma kuule. Ma génnee 10 000 ne ko defal ma ko ci jumaa ji, mu woo doom ji, mu doom ji ñëw, mu ne ko ca kenkaay yëri ba. Waa ji nee na, maanaam nee na ci jumaa ji, ayca daw, dawal, dawal ci kenkaay yëri ba, def ko ciment. Paa bi loo ko jox mu yóbbu ko ca kenkaay yëri ba. Jumaa ji mu ngay raase. Te moom kenn la, mais mu ngay raase. Jumaa ju rëy ci benn quartier. Di nga Yàlla, loo ni dinaa ko def, Yàlla jàppale la. Parce que nag yow defoo, Yàlla lay def. 5000 francs bi ma def ci jumaa ji, mais man maa ko jox sama bopp, Yàlla ma ko jox. Am ne dërëm boo ci jox, joxoo ko sa bopp, Yàlla la ko jox. Waaw, li la Yàlla jox nga delloo ko ci Yàlla, sëñ bi. Kon loolu yomb na. Kon l'essentiel, conférence bii lañ bëggoon waxtaan ne projet bi daal ñun ñëpp, jàkka ji ku ne, ku nekk sa yéene na doon ne may tabax jàkka ji. Kenn ku nekk sa yéene na doon ne man kenn may tabax jàkka ji. Loolu buñ ci amee 20 nit ak seen yéene, kenn ku ne léeg-léeg nga romb bàyyi saako ciment, kër gu ne léeg-léeg ngeen organiser laaj ko deux saako ciment, te lu ngeen am ci saako ciment mool teg, wallahi jàkka ji du daw 2 at te jàkka ji parewul. Ba pare day doon jàkka ji fi gën a rafet nag. Man d'accord naa chaque année bu leen neexee jàpp leen date, wallahi ñu ñëw di def conférence, luñ ci am nañ def ci jàkka ji. Te bu ngeen ñëwee lettre yi gën leen ko yaatal, bind leen Marième Faye Sall, première dame, bind leen ko lettre waay, servir le Sénégal yomb na. Xoolal, bind leen dem lettre ba fañ koy dugal, ñëpp xam nañ ko, ngeen teg fàtte. Am déet? Heure bu ca Yàlla waree ba mu liir ko, man nay ñëw indi 5 tonne wala lu mu fi indi rek ngeen teg ci, parce que néegam Yàlla la kat. Te xoole, l'islam da ko saf nag, dama leen di waxal, jigéenu jullit piir la, lu leer laa leen di wax. Islam rek moo ko yitteel. Te nag am na oustaz bu mu woo comme oustaz Diop, day jàng alxuraan de, di jàngal ay doomam. Ku mel noonu nag, bu dee première dame, bu lii amee, bind leen ko lettre, yalwaanu leen, lu mu ci def boppam la ko defal. Bind leen ku ngeen xam ci kilifa yi, maire yeeg fii amul maire. Ana maire bi? Ana maire bi? Ah, ana maire bi? Wala bii dafa jàmp? D'accord naa. Waaw, bii dafa jàmp, d'accord naa. Maanaam mbokk yi, loolu la woon. Ñu xam ñun ñëpp bit bi, même bu ñu waxuloon dara sax, mais ñu dajaloo te xam objectif bi, li ñu fa tax a dajaloo rek doy na. Li ñu fi tax a dajaloo daal du ay aayaat ay nangam, baax na ci, mais ñu xam ne ñun ñëpp jàkk ji daal dañ bëgg a def juma, te bëgguñu koy bàyyi kenn. Kenn ku ne la nga am nga cay indi, keneen kuy ñëwee looy indi nga fekk ñu ci, ndax néegam Yàlla kenn du ko bàyyi kenn mu koy tabax. Ndax yonent bi ndegam def ne ku dindi mbalit ci jàkka ma tabaxal la néeg ci àjjana.
Kon ku tabaxal jàkka néeg wala nga def ci ay mool wala nombre de ciment yi, mais soo ko ci defee Yàlla tabax la pale ca ajana. Am de jàkka ja nag ñu bañ koy def jàkkay lébu ya. Maa ngi jégalu, waaw, maa ngi jégalu. Jàkkay lébu ya, ñu ne dañuy tabax jàkka ji, dañ bëgg mu pare, mais ku ëpp loo ciy def yaay doon imam bi. Ku ëpp loo ciy def yaay doon imam. Góor gi ëpp barke ci quartier bi moo jënd tiwil yi. Boobu tiwil moo xewoon, tiwil yëpp moo ko jënd. Mais góor gi alalam ndeysaan soriwul. Léegi ñuy ñëw inauguré jàkka ji, rafet lool. Góor gi ne comme que dañu waxoon ne ku ëpp loo ci def yaay jiite, góor gi dem ci kanam. Muy imam bi, ñu ne déet, waxoon nañ ko di ku ëpp loo ci def yaay imam. Góor gi dem ci kanam. Waa koñ bi naan kii jàngut, naka lay jiite, kii jàngut. Góor gi wane, bëgg wane ne jàng naa. Ñuy dugg ci kanam, mu ne waa ji li xamal, waa ji li xam. Góor gi jàng tari Fatiha rek ne Yaasin, Yaasin. Waaye nag fa la mën a yem. Dellu wëlbati ko, waa ji ne ko Yaasin. Waa ji ne ko sëñ bi, bi nga jël dafa kowe, boo noon tabat yaa daa sax ñu mën la ci tegal abi lahabin. Waaye Yaasin, mu ne Yaasin ne kat. Li ma ci bëgg a wax mooy jàkka même bu paree, al ilmu huwa al imam, borom xam-xam mooy jiite. Te tabax na jàkka ba mu rafet, jàkka ja mel ni mara day taal. Bari na fi ci koñ, bari na fi ci Sénégal, jàkka yoo xam ne fitna ya, jàkka yoo xam ne Yàlla soxlaatu fa dara, dugal ngeen fa seen alal, mais Yàlla gedd na jàkka ja. Bari na Sénégal. Kon buñ tabaxee jàkka ba mu pare, nañ jël ki ëpp xam-xam mu jiite. Ñun bu ñëwee julli dem. Jàkka ji Yàllaa ko moom. Innal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahadan. Jàkka yi Yàllaa ko moom, nañ fa jaamu Yàlla bu jeex. Mais tabax nga jàkka ba mel ni palaal, mais jàkka ji Yàlla gedd na ko bu yàgg ngir problème yi ci biir jàkka yi. C'est très grave. Jàppal bàyyil. Léeg-léeg benn waay woo ma barki démb, waaw mais oustaz, ah waa ji lan la woon, policier bu retraité. Mais oustaz, mais suñ jàkka ji daal vraiment imam bi ni mu jullee, ma ne ko lu ci sa yoon? Imam bi doon borom xam-xam ba doon imam, yow lim def xamoo ko, noppil. Mais bëgg critiquer imam bi pour lan? Te loolu bari na ci jàkka yi. Tabax jàkka ba mu rafet, Yàlla gedd jàkka ja. Yàlla ci Yàlla musal. Nañ tabax ba mu rafet, ñu ciy jaamu Yàlla, te xool ñi am xam-xam jiite jàkka yi. Ki amul xam-xam ñëw julli, buñ ne salaamaaleykum nga dem bu jeex. Jàkka moom sëñ bi dëkkuñ fa. Damay julli si ci jàkka ji, mais sama kër la dëkk. Kenn du fi kilifa, néeg bi néegam Yàlla la. Jàkka imam moo fa am place. Imam kii topp ci kawam dafa war a xam alquran. Bu imam gagee mu gàggati ko. Kookuy sës ci kaw imam. Koo xam ne bu imam juumee dina xam fii imam juum, mu jubanti ko. Mais ki gën a sës, bu imam juumee yow xamoo foo koy jubante. Nañ lay organiser suñu jàkka yi pour Yàlla gërëm jàkka yi. Xam nga, mais tabax jàkka ba mel ni panaal, Yàlla gedd jàkka ji, ngeen ci bëgg a rey sa bopp, jaaduwul. Kon loolu it fii lañ koy waxee. Fas yéene dana pare, mais bu pare mu nekk masjid boo xam ne la masjidun ussisa ala taqwa, comme masjidul Quba. Yàlla ne jàkka ji dañ ko fondement we ragal Yàlla. Jàkka bu ñu ko fondement we ragal Yàlla, jàmm rek lay doon. Mais jàkka bu ñu ko fondement wee puugarewu ak sama daraja ak sama maam yi, jàkka ji Yàlla da koy gedd. Te jàkka yi lii ma leen di wax bari na fii ci Sénégal, bari na fii ci Sénégal. Kon ñu moytu loolu. Nañ ko tabax ci bismillahi rahmaani rahim, moo pare ci alhamdulillahi rabbil alamin, ñu ciy julli, te julli guñ julli Yàlla nangu ko. Xol yëpp juboo, xol yëpp bëggante, xol yëpp juboo. Parce que nag loolu mooy lépp solo. Boo gisee ñuy baamtu nii di gëstu laylatul qadri, ñi naan tey la, ñu ne murid defoon nañ ko barki démb. Am na ku ma invité Dakar jeudi passé, ñu ngi fanaan ci laylatul qadri. Tey am na ñu koy def sama koñ, maa ngi ko fay def ca jàkka ja. Li ma leen wax it mooy li ci nekk. Conférence ngeen may woo, danaa wax tuuti. Ku bëgg laylatul qadri dugal ci jàkka ji naafi la. Bu 2 heures jotee damay ñibbi, ndax ëllëg bu ma xëyee damay ñibbi. Am de. Kon bu fekkee ne laylatul qadri boobu Yàlla yonent bi dafa ñëw ci jàkkaam di julli mook saxaaba yi, jàkka ji am tension, am ñaari saxaaba yoo xam ne dañoo am problème. Bi Jibril jëlee laylatul qadri di ñëw ci jàkka ji pour jox ko yonent bi, Jibril dafa ñëw fekk jàkka ji am tension. Yàlla ne ko indil ma sama laylatul qadri ba juboo. Moo tax ñu koy raas, ñee naan 13 fan laak, ñee naan 12 fan laak, ñee naan 28 fan laak, kenn xamu ko. Xuloo ay jullit, tension bu amoon ci jàkka ji moo tax Yàlla récupéré ko. Kon tension ci jàkka lim ñuy xañ day bari, moo ñu xañ laylatul qadri. Koo gis moo koy def daf koy dàkk, mais amu ci lu ko leer. Yàlla daf ñu nëbb laylatul qadri, Yàlla daf ñu nëbb yawmal qiyam, kenn xamu ko. Yonent bi la ko Yàlla nëbb di. Lu Yàlla nëbb yonent bi du ko xamloo keneen. Man de loolu laa gëm ci lislaam.
Moo tax ñu koy raas. Boo demee Arabie Saoudite tey la 27 ci ay calcul, mais wóorul leen. L'essentiel ci Ramadan la ne. Nitu Yàlla pire nag moom daf naan weeru koor wi yëpp bés bu set laylatul qadri la. Ñoom dañuy jaamoo Yàlla ñoom weer wi. Ku jaamoo Yàlla ci weer bi fekkeeg laylatul qadri Yàlla fay la. Xam ne laylatul qadri maanaam Yàlla dina la ci fay ci guddi gi lu mu fayoon 83 ans ci benn jaamukatu Yàlla. 83 ans Yàlla fay la lu toll noonu ci benn guddi. Kon guddi googu buñ ne tey la, nañ ci am xel mu rafet, Yàlla doon tey, mais ñun nañ ci jaamu Yàlla, ñaan ci Yàlla ba Yàlla fay ñu ci fayu 83 ans. Te bul ne keneen lam def baaxut, jullit ñi duñ critique wante. Laylatul qadri ci Ramadan la nekk. Buñ ne murid yi bañ ko defee la, neel baax na. Ñi ko def barki démb neel baax na, ñi koy def tey neel baax na. Mais bul def tey ne keneen lam def baaxul, boo ko defee loolu baaxul. Baaxul ah. Waaw, kuy lambatu xamoo dañuy lambatu rek. Munoo lambatu wala ne ka doon lambatu moom lam lamb moom daju ko. Te nag Yàlla dafa yaatu, ñun ñëpp mën nañu lambatu, ku ne la nga lambatu nga daj ko, ndax Yàlla yaatu, Yàlla yaatu, Yàlla bari le. Yàlla ñu Yàlla defal ñun ñëpp jàmm, Yàlla nangul ñu ñun ñëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alaaji Madul wala mu ngoog. Ah, li ci des dañuy bàyyi kilifa yi ak ñeneen ñi ci am yeneen xalaat. Wax dëgg Yàlla, ndax liggéeyu ñëpp la, xalaatu ñëpp la. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla na yegg ak jàmm, ñu fekkee ñun ñëpp ba jour bañ koy inauguré, ñun ñëpp ñu ñëw inauguré waat ko, defaat fii conférence ci barke yonent bi. Vraiment ñu ngi gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Waaw, ñu toog rek parce que dañ na borom xam-xam bi na see syndicat tuuti, mais dama bëgg bala maa li may introduire Modine Medoune Sall la, parce que Medoune lii bu amee si moom la jaaree. Parce que man en tant que comme président commission recherche de moyens partenariat, dañoo demoon Tëngéej di joxe ci ay lettres, mënuñ leen jaar si oustaz Taïb Socé. Ban demee moo indi lii. Kon donc dinaa ko jox parole pour mu ñëw wax si. Mais si quartier bi dafa am ñoo xamante ne mënu leen bañ a remercier. Jumaa ji quartier bi yëpp participé nañ si, ñun ñëpp. Mais nag dafa am ñoo xamante ne dëgg dëgg mënu leen bañ a remercier. Ku su mel ni Seye Kandji mu ngi nii toog, saa bu kagee tagee moo li kàgganti. Ku su mel ni Abdou Aziz Sall, ku su mel ni Lamine Diong, ku su mel ni Pape Diop ba nekk fële Ndiaye Sour Sarr. Ah, di remercier tamit Medoune ne leen remercier madame Diong Fatima, moom moo indi presse en ligne bi di internet. Kon donc tey oustaz danoo kontaan, danoo bég, te li nga waxoon moo doon def ba ñëwee nga wax nu dindi wu si dara. Te tamit li nga waxoon si saaku ciment bi, jël nañ décision yooyu, jël mesure yooyu. Chaque mois war na ne ku nekk ni di saaku ciment. Commencé nañ ko si mois bii, commencé nañ ko vraiment, te loolu lépp si yow lañ ko jëlee, te dañ ko bëgg di continuer. Ah, président bi dafa ñëwaat, nee na jigéen ñi xolam tooy na si yéen, nee na kontaan na si yéen, parce que conférence mel nii yéen la. Kon donc jëmma ji li mu la waxoon xam na ko, te man mi tam xam naa ko, man mi yàgg def organisation, jigéen ñi ñoo mën si lépp. Sànq bi kii woykatu tëgga bi ñëwee fii, jigéen ñi kaa joxe beneen góor ñëpp a toog di xool fi tasu rek nan man. Kon donc yéen ñu ngi leen gërëm di leen sant. Tey jii kontaan nan trop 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 trop. Def naa ban dërëwët ba léegi fu nekk demal fa óor na ma tey jii bu ñu defee sa conférence bii dina am dara. Man óor na ma toogunu chaque dimanche ñu ngi si àll bi, chaque dimanche ñëpp yëgal na leen que maire ñëpp dem nañ fa, ay lettres ñu leen jox spécialement pour jumaa ji ak photo bi. Te jumaa ji tamit ñaari sooro la oustaz, ñaari sooro la, te dañoo bëgg mu dàq si ñàkk te loolu mooy seen yéene. Kon Medoune, dama bëgg nga ñëw, yow mi xam ne yaa waral lii, nga ñëw sànni si kàddu.
Asalaamaaleykum mbooloo mi. Imam, ñu ngi nuyu ñëpp ku ci nekk sa tur ak sa sant. Vraiment ñu ngi leen di remercier, gis nañ seen taxawaay. Yal na Yàlla guddal seen fan. Aussi di gërëm quartier Sëñ Babacar yëpp, parce que lii bu amee quartier bi yëpp la, particulièrement Mamour Kandji, Diouf ak Sila, parce que organisation bi yëpp ñoom la. Lépp dem ci guddi ba léegi ñoo fi nekk. Kon yéen Mamour Diouf, Kandji, yal na Yàlla jàppale leen. Gis nañ seen taxawaay, ndax àddina kii day nekk fii rek, kee nekk fi des. Kon seen taxawaay rafet na. Ginnaaw loolu ñu gërëm Oustaz Taïb Socé, suma xarit la, suma wëllëre la, parce que fa ñuy dajee ay kilifa rek ñoo fay dajee. Loolu Yàlla moo ko def, muy ñëw foofu di fa waxtaan si place boobu. Vraiment place bu Yàlla barkeel la, parce que kilifa koy xalaat ci Sénégal rek Dina fa jaar toog waxtaan. Ba moom mii mu fi jaar souvent ñu toog di waxtaan. Bi ma koy waxee bés bi dama mi dama ngeen organiser conférence, dinaa ñu defal leen. Loolu ndawul. Ku ne xam ne programme xat na trop, mais dafa bàyyi lépp ñëw ñàkk rek dafa ñu programme bi. Donc il faut ça vraiment ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla fay la boppam, Yàlla Yàlla yokk xam-xam bi, Yàlla Yàlla defal la jàmm ak sa njaboot yépp ci dara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Voilà, c'est ça taala am kon jërëjëf. Di gërëm suma rakk particulièrement Lamine Diop, muy géotechnique, di doomu mère Soirée. Suma rakk la, du sig sax tellement bët ba may wax moom li secret. Ma koy ñaanal li muy liggéey, Yàlla ko Yàlla barkeel, Yàlla na Yàlla barkeel ay njabootam, ay soxnaam yëpp, Yàlla na Yàlla boole leen ñu nekk jàmm, Yàlla defal leen jàmm ba ñu am njaboot bu barkeel te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jo, sant naa bu baax, gërëm naa la. Di remercier aussi madame Ndiongo Fatima, parce que lii yëpp bu ma ko woowee ne ko vraiment dama ko sur benn site internet dafa noonu tonton Medoune naa indi ñëpp ku mu leen. Kon Fatima, ñu ngi lay ñaanal Yàlla wér guddal sa fan. Aussi di gërëm imam Diop, sa taxawaay rafet. Imam, Yàlla moo am fay, Yàlla na Yàlla fay ko. Jiite ñi nga xam ne dañoo association ñu les femmes la tudde ko leen Linguère de Niakoulrab, bëgg nga defal leen ci Yàlla na Yàlla ful leen.
Baax na, am na solo. Incha Allah, incha Allah.
Vraiment kii suma awa mi toog ak Awa Diène mee toog, kii mooy jabar imam.
Waaw.
Te jigéen ñu baax la ñu nekk ci koñ bi, nekk ay référence. Nee naa leen jigéen mooy àddina, mooy réew. Jigéen bu baaxee lépp baax, jigéen bu bonee lépp bon. Kon Yàlla na Yàlla gën leen sàmm. Vraiment awa, maa ngi leen sant di leen gërëm. Awa Diène, maa ngi leen sant bu baax di leen gërëm. Yaay Seyda, Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, Yàlla na Yàlla ubbi leen ay buntu xéwal, barke seen njaboot, parce que jigéen lépp lu mu am, li ko gënal mooy njabootam barke. Yàlla na Yàlla defal leen ci dara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sant nañu ñëpp, gërëm nañu ñëpp. Aussi di gërëm jabar grand bi di madame Sané, ndax ñii ñëpp moo leen mag, wàcc boppam ut leen ñun ñëpp. Madame Sané, Yàlla Yàlla may ko wér, Yàlla Yàlla dolli ko jàmm ci dara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Vraiment sant nañu ñëpp, gërëm nañu ñëpp.
Yàlla def na maa ngi dëkk Tëngéej. Bi may toxu si Tëngéej fekk na moom muy foofu, moom fa jiitu, mooy sama njaatige. Te itam nag yaatalal ñu. Damay jógee sama kër, du ma jëm fenn, taal sama oto dem toog rien que pour waxtaan foofu. Muy ku baax, wax dëgg Yàlla. Moo tax bi mu ñëwee te ànd ak ndeysaan waa quartier bi yëpp, ñu ñëw kër ga, dama génn sax mu ne ma dama am ñu ma àndal, ñu ñëwoon pour seet si la. Yàlla def na boobu génn ma, dew ma Dakar, maa ngi Tëngéej, ma ne ko xaaral ma ñëw. Li ma wax it mooy dañoo am bayal bu yaatu, ñu bëggoon vraiment boo ñu mënee boole ay kilifa pour ñu fexe tabax suñu jàkk ji. Li ma ko xamal it mooy loolu lu baax la, waaye nañ tàmbali, ku ñëw fekk ñu ci. Na ngeen organiser conférence ci koor gi lañ ko programme.
Ci koor gi la, lépp ci koor gi la.
Lépp ci koor gi la. Nañ ko programmer conférence. Man dinaa ñëw ñu waxtaan. Su ko defee ñu commencé ko, parce que loolu bu ñu ko defee di def ay conférence, bu yàggee jumaa ji pare. Parce que loolu man def Yàlla def na ma, jox na ma ci expérience. Liggéey naa ci jumaa yu bari pare. Jumaa yu bari ci expérience bi, def nañ ci ay jumaa yu bari pare. Yàgg na, yàgg na trop. Su ko defee loolu bu ñu ko attaqué nii, am na yaakaar ne di ñaan Yàlla, Yàlla jàppale ñu ba inauguration ba ñun ñëpp ñu mën a teewaat. Ñu fekkee ko ñun ñëpp, kenn du manqué. Bi ma leen ko waxee it, dama ci am expérience, dama ne leen organiser leen conférence te ngeen jiital jigéen ñi, maa leen ko wax. Ndax dañ ne lépp loo dugg soo buggee mu avancé, boo buggee xam dina dem ak du dem, xoolal taxawaayu jigéen ñi ci li nga woote. Bu la jigéen ñi jàppalee day dem, bu la jigéen ñi joxee gannaaw boo yow bàyyi. Loolu Yàlla boo leen ko defal. Lépp looy def ci àdduna soo bëggee réussir, jiitaleen jigéen ñi. Da leen laaj seen xalaat. Ñun nag ni ñuy dundee ak jigéen moo xaw doy waar. Dañ naan jigéen la, xel ma doo ko nangoo, yaram bi la, mais xel mi ñoo ñoo ko xel. Te lépp luy dugg bu la ci tegalee plan, da ngay jàll. Te engagement yi ñuy jël, ñun góor yi duñ ko jël. Man dama koy wax, service yi may liggéey, ay góor ak i jigéen ñoo fay nekk. Mais gis nga am dossier boo xam ne ci jigéen la, ci jigéen la, nga ñëw wax ko, la lendemain mu jox la ko. Mais su dee góor ñi, mën na lay daw une semaine. Kon engagement wu jigéen, pas-pasu jigéen moo tax lépp luy dugg jiital leen ci. Moo tax ma ne leen na ngeen leen jiital. Gis nga it, defe naa ne conférence bi taxawu nañ ko. Loolu nag ci lépp nag. Su boobaa dinañ liggéey liggéey bu rafet, jumaa ji baax, quartier bi rafet. Seen GIE bi itam, dañuy ñaan Yàlla rek, dañoo songu jumaa ji. Mais yéen it pour lancement bi rek, nañ fexe ba am temps rek ñu def benn petite conférence bu ndaw rek. Man lépp lu may def su ma koy lancé, nañ ko woote conférence rek. Dégg nga bu ñu ko dóoree, boom lay doon. GIE bi yéen it nañ fexe ba am occasion rek. Même bu dee benn ngoon sax, ñu def benn ngoon rek, ñu xool pexe yi. Ngeen invité fii, invité quelques personnes. Parce que li ma ci jublu mooy siiwal la. Lépp loo bëgg mu dem ci kanam na siiw. Lu siiwul kenn du ko xam. Mais bu siiwee, jàppal ne rek fi mu nekk nii yomb na. Comme jàkka ji tamit lancé nañ ko, xam nga siiw na. Fi mu ne dara ku jóg rek, loo laajee su jàkka ji, ñu xam ne jàkka ji lancé nañ ko. Yéen it seen GIE boobu dañ koy lancé.
GIE day soxla ay financement. Wala de bu ngeen ko lancé ba mu siiw, financement yi day yomb ci. Bu amee financement ngeen liggéey. Defe naa GIE looloo tax ngeen créé ko. Bu ko defee loolu yëpp man awma ci benn problème. Madoune daal sama xarit la. Moom lépp lu mu nekk wala lépp lu mu jàpp, bu awma ci benn sikk sàkka. Buñ ma ci woowee ci kàttanu Yàlla damay ñëw. Parce que àdduna noonu la. Jàppalante la. Nit ku baax la. Damay soxla sa huile, soxla huile ñëw mu ne ma xale yi jox leen ko huile. Ma chargé huile dem sama yoon. Soo fa nekkee soo fa nekkul. Fii nii tey laa fi doog a teg sama tànk. Mais du toog une semaine te woowut ma paas ma soxna si. Soxna si tey laa ko doog gis. Xam nga loolu nag wax dëgg Yàlla kóllëre la. Waaw, ngeen bàyyi xel ne daal fii moom def naa ko comme sama quartier. Amul benn problème àdduna. Li ñuy def yëpp dañuy liggéey rek. Defar la rek, defar rek, defar rek bu baax. Kaay ñu defar nag, loolu defe naa kenn waru ci am loo ciy rëy ak loo ciy def dangam. Defar la rek, bu jekkee ñëpp ay jariñ. Ñu bàyyi ko fi sunuy doom, sunuy sët. Loolu jaamu Yàlla la. Vraiment ñu am ci mbégte lool. Di leen ñaanal Yàlla incha allah. Merci beaucoup.
Dafa def ne am na fii benn juma boo xam ne bëgg nañ ko taxawal. Ñu am ci mbokk daara boo xam ne macha allah moo ñu ci jiitu, moo ñu ci doon defal benn conférence tey di Alhaji Taïb Socé. Dëgg Yàlla am ci engagement yu am doole la ci jël pour yëf yi jaar yoon. Dëgg Yàlla am comme li mu ci jot a def ci conférence bi, site internet bi jël na ko, ku ci dugg da nga gis li mu ci doon wax yépp ci wàllu taxawaay bi. Léegi nag comme ni ko mbokk yi waxee rek, képp koo xam ne bëgg nga cee jàpp ci liggéey bi, boo wootee ci 77 202 35 53, incha allah lépp loo jëm ci côté boobu, boo ko defee ci bu dee numéro Orange Money la wala Wave, lu fu mën lu mu ci mën di doon rek, incha allah dana agsi ci liggéey bi.
Jàkka ji ci ban quartier la nekk?
Jàkka ji mi ngi ci quartier Sëñ Babacar, Ñàkkurab.
Ñàkkurab, quartier Sëñ Babacar Sy.
Ñàkkurab, quartier Sëñ Babacar Sy Ñàkkurab.
Macha allah.
Ñu ngi ciy woo ñëpp, macha allah. Ñu di leen wax yéen ne li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax rek moo ci nekk. Képp ku ci def, Yàlla moo lay fay. Yonent bi ne man banaa lillahi masjidan bana allahu lahu baytan fil janna. Képp koo xam ne participer nga ci néegu Yàlla bu ñuy defar, nga participer joxe sa alal, suñu borom subhanahu wa taala dana la defal ëllëg kër bu baax ci àjjana. Kon ci loolu lañ leen di wooyee ñëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen gërëm, macha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Loolu moom dama ciy sawar yokk tuuti rek, comme ni ko imam waxee, mbokk yi, fii la ci Niakoulrab, ci quartier Khalifa Ababacar Sy. Ñu am bayal bu yaatu, bayal boo xam ne lépp xaj na ci. Ñu fas yéene tabax fi juma, tabaxal ko Yàlla. Loolu ma fi indi woon tey pour ñu def conférence. Ñu ngi koy lancé. Numéro boobu imam joxe, képp koo xam ne jokkoo nga ak ñoom, benn saako ciment yalwaanuñu ko, mais lu ci nit def sa bopp nga ko defal. Jumaa ji moom day pare ci kàttanul Yàlla, mais dafay laaj lu baax dañ koy yëgle. Ku ci yónni saako ciment ñu defal la ci, ku ci indi ñaari saako ciment ñu defal la ci, parce que yonent bi nee na ku tabaxal Yàlla néeg wala nga participer ci fu ñuy tabaxalee Yàlla néeg, Yàlla tabaxal la néeg ci àjjana. Kon lii buñ koy lancé, ñëpp lañ bëgg, ñëpp dugg àjjana, nañ ñëpp participer incha allah. Ñu ngi leen di gërëm, jërë ngeen jëf.